Ñeneen ñi ci jigéen ñi sax dañ naan seen jëkkër yi: bu dee dangaa mer, yaa xam, meral foofu. Te loolu dafay mel ni paaka ci xol, te dafa metti lool. Bépp jigéen, chaque jour su waree génn këram, li muy njëkk a def mooy taxaw ci kanamu seetu bi, xool boppam. Bu xoolee nag ne am na lu mu war a yokk ci moom, da koy yokk, mais su gisee ni am na lu mu war a wàññi it, day wàññi. Après loolu nag ci lay génn. Léeg-léeg sax buy génn dafay fier ci moom, parce que xam na ni li mu sol baax na. Seetu bu bépp jigéen buy sëy, jëkkëram la, du papaam, du yaayam, du copinam, jëkkëram rek la. Bu sa jëkkër di la tagg, dangay kontaan. Su boobaa nag xamal ni réussir nga ci sa mariage. Boo gisee nag sa jëkkër mbégte ci moom, mu kontaan loolu ci yow, xamal ni réussir nga ci sa mariage. Waxoon naa ko ci sama vidéo yu njëkk ya, sa colère jëkkër mooy façon bi mu lay wan ni daf la bëgg. Te bu la yuuxoo, du moment bi nga xam ni war nga ci mer, te it du moment bi nga ko war a tontoo tontu bu naqadi. Tey dinaa la wax nag nan nga war a def bu sa jëkkër meree. Généralement su jëkkër di wax ak jabaram bay mer, dafay fekk ndaw si du dégg, waa ji day répéter tout le temps rek lim koy wax. Nature góor du nit kuy wax lu bari. Jigéen mën na wax suba ba ngoon jot te du doyal, waaye góor bu waxee 2 heures de temps, waxam jeex na, jeex na tàkk, waxu journéem yépp jeex na. Ba tax na bu sa jëkkër dëkkee di wax, déglu woo ko, yow ngay def rek la muy bañ, day mujj noppi jàpp ñaamuram. Te bu noppee nag, ça veut dire que mer na. Te li ci ëpp nag ci jigéen ñi, dañuy def semblant comme si que seen jëkkër merul, te xam nga ne bu baax ni dafa mer, waaye danga koy ignorer, def comme si que dara xewul, merul. Nga continuer nag di def même, di répéter même chose yi nga xamante ni moo koy énervé. Ñeneen ñi ci jigéen ñi sax dañ naan seen jëkkër yi: bu dee dangaa mer, yaa xam, meral foofu. Te loolu dafay mel ni paaka ci xol, te dafa metti lool. Su góor amoon capacité rey la sans laal la, da koy def, parce que loolu dafay metti, dafay metti lool, ba waa ji du bëgg lu dul xol bi tup tuppi. Su góor meree, jigéen ji dafa war a def attention, régler, arrêter lépp. Su fekkoon dafa bëgg a génn, mu gis ni jëkkëram dafa mer, dootul génn, lépp lay annuler, daal di toog. Même su fekkee ni sax président la amal rendez-vous, lépp lay annuler ngir jëmmu jëkkëram, toog ci wetam. Su annuler lépp ba tax mu toog ci wetu jëkkëram, dafa war a doon ku dal, ku am yërmande ci kanamu jëkkëram. Su xamee li tax jëkkëram mer, waru ko laaj lu tax nga mer. Xam naa ni danga mer ndax dégguma sa ndigal. Ngir Yàlla, maa ngi jéggalu ndax defuma ko pour manquer le respect, tayuma ko, erreur rek la. Te boo meree, am nga droit mer, ndax nag lu baax rek nga ma bëggal. S'il te plaît, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma. Dootul mës a am, dootuma ko répéter mukk. Te danga war a xam ne pare naa pour nga may jubbanti. Jigéen juy wax waxin ju mel nii mooy ki nga xam ne xam na lim def. Waaye yow mi di jigéen, su fekkee ne xamoo li nga def ba tax sa jëkkër mer, dinaa la wax nan ngay doxale. Boo xoolee bu baax ni defoo dara, na nga taxaw rekk jéggalu ko. Maa ngi jéggalu ndax du sama coobare moo tax ma di la def lu lay metti, ba tax na ma lay ñaan nga jéggal ma bu baax. Su dee nag defoo dara sa jëkkër li tax muy mer, moom ci boppam dina wëlbatiku ni la: déedéet chéri, defoo ma dara. Su boobaa nag dina commencer di expliquer lan moo tax mu mer. Su boobaa nag sa liggéey mooy nga jël boppam teg ko ci say pooj, di ko ko raayal, naan ko ça va aller. Waaye su fekkee ni danga def dara te xamoo ni def nga, kooku moom dina la ko wax. Waaye su dee nag wax na la li nga def, nangul ni ko: ah chéri, baal ma, xaw ma woon ni sax def naa lii. Wax naa leen ba tàyyi ni leen góor dafa simple, waaye jigéen ñi xamu leen loolu.
Te soo leen jógee nag ngeen naan ma damay faral góor ñi, parce que doo leen ma déglu. Boo leen ma doon déglu tuuti, di ngeen comprendre lu baree bare. Même góor gi nga xam ne moo la gën a soxor, mën na rey nit. Boobu góor, jigéen mën na fexe ba nga xam ne mooy doon góor gi ëpp yërmande. Ndax jigéen faiblesse góor la. Léeg-léeg yéen jigéen ñi, li ngeen di faral di def, bu seen jëkkër mere, boo leen ko taajalee lekk, bu xoolul nga ne ko yaa xam, daal di wëlbati ko côté bële. Jour bi ngay xam ne sa jëkkër sa xarit la, moo la gën a bëgg ci àdduna, mooy jour bi nga xam ne di nga wàcc suufee sa bopp lool ci kanamam. Amul xaalis léegi-léegi, waaye ci boppam mi ngi xalaat bu amee xaalis nan la lay bégalee. Te ci xolam dafay ñaan ci Yàlla pour Yàlla téye la fi ba nga am, ba mu am li muy am, ba teral la. Di nga ma wax ni du dëgg, ndax sama jëkkër mi ngi xool yeneen jigéen ci biti. Xool mu fexe ba xool jigéen ci biti, teewul yow la gën a bëgg ci jigéen ñi. Jaadu na jigéen romb ci kanam góor, góor xool ko, waaye loolu taxul mu bëgg kooku. Yow la bëgg, yow mi jabaram. Avant mu lay takk, mais da daan xool jigéen ñi. Kon nag bul bëtt bëtami ndax daf la takk. Waxtu bi jëkkër di gën a bëgg jabaram, respect wu jabaram ak amuram ci àddunaam, mooy bi mu yorul dara. Surtout nag bu traversé moment yi gën a metti ci moom. Jigéen ñu baax ñooñu dinañ def tout pour moment boobu ñu bañ a teg stress wala énervé seen jëkkër yi. Dina ko jox jàmm, dina ko joxit amour ba mu doy. Comme ça waa ji dina dal, nekk ci jàmm pour mën a réfléchir nan lay def ba nekkaat. Waaye li ngeen di def léeg-léeg mooy bu seen jëkkër yi amul dara, ngeen commencé nag di ko méngale ak keneen, di ko saaga. Foofu nag nga koy commencé di ko wan ni dangaa soxla di léttu, dangaa soxla jënd tissu, dem ñawlu, jënd dàll ak saak. Foofu nag lay jël décision ci xolam ne su ko Yàlla joxee xaalis, dina jël beneen soxna. Ba tax na ma leen di ñaan, bu seeni jëkkër yi dañu mer, jàng leen ngeen di ko wax maa ngi jéggalu. Jigéen warul yuuxu wala saaga góor, même su dee jëkkëram. Léeg-léeg man mii dinaa jot message boo xam ne day ànd ak action, mais sama jëkkër moom moo koy xool, mooy wuyu. Même su fekkee ni sax dañu war a bloqué, moom mooy bloqué, day wax ak moom ba pare bloqué ko. Góor ñu bari dañuy souffrir injustice ndax dañu mer. Su góor di corriger jabaram, am na problème. Su ko corriger lu tamit, am na problème. Te àdduna bi, li ñuy xool ñoom ñépp ci jigéen ñi rek lañ ko yóbbu. Léeg-léeg sax góor ñi tamit ñu war a xool seen moroomu góor ñi, waaye seen xool ca jigéen ñi lañ koy yóbbu. Looloo tax ñu ci bari ñu ngi souffrir. Waxuma ni dañu war a soutenir góor su dee ku bon, waaye jigéen ju ne xam nga ne sa jëkkër daf la bëggal lu baax, waaye dañuy bañ ndax lan? Seen jëkkër amatul xaalis, waaye seeni bëti ci xaalis rek lañ koy teg. Ba tax na dinañ inventé lu seen jëkkër def wala lu mu deful. Waaye comme góor xamul wax, day noppi rek, yor silence am. Foofu nag ca la ko jigéen di jàppe, di ko torturer. Jigéen ñi, jàng leen di dimbali seen jëkkër yi. Soo ko bëggee, am nga capacité bi, mais yéenay bañ. Mais bu leen ko bëggee, di ngeen ko jàppale. Yéen samay soppe, yéen ñi nga xam ne yéen a may topp ci chaîne bi di Facebook, ma bëgg, maa ngi préparé ay vidéo yu am solo, mais dama bëgg tamit, man dafa mel ni yéen toppatu leen ma, ndax damay dugal ay vidéo yu am solo yoo xam ne boo ko dégloo dina la jàppale yow muy góor, waaye dina la jàppale yow muy jigéen. Daan ngeen ma topp nag di partager yépp, mais partage moom xaw ngeen koo wàññi temps yi. Te yéen a ma mayoon doole ba ne ma naa jàpp ci liggéey bi, bu ma bàyyi, bu ma xàddi. Mais dafa mel ni yéen da ngeen dem ba ci biir bëgg ma bàyyeeg moom, te loolu moom duma ko seetaan. Kon nag da ngeen di jóg, ñu takku, àndandoo liggéey liggéey bi. Ngeen partager, aimer, abonné. Bu jaree ngeen jël ko partage seen yeneen groupe yi, xamal leen ni fii ñun lu baax rek la ñuy dox. Li ñuy dox mooy foyer yi nekk benn, nit ñi ak jëkkër ak jabar yi suudewu doon benn, jigéen am ndigal jëkkëram. Loolu defe naa ni moom la góor ñëpp bëgg, te jigéen ñi it jubóog seeni jëkkër yi rek la ñuy wër. Kon nag nañu àndandoo ci xeex boobu, ñu delluwaat fa ñu tegoon sañu loxo, ndax da ngeen daan partager ba mu neex, di abonné, di aimer. Sama gaay, Delloowaat leen foofu seen loxo nag, ndax kat vidéo yi ma defar dina gën a neex te dina gën a am doole. Te it maa ngi bëgg sax nag commencé jël série yi nga xam ne maa ko joué di ko dugal ci Facebook bi, comme ça ñu gën a mën a seetaan. Aca, merci beaucoup. Maître Maimouna Show fan la? Facebook. Waaye sama YouTube Maître Maimouna TV, sama TikTok Maître Maimouna Show. Aca, aca leen ñu dem. Merci beaucoup.